Parce que loolu moo doon esprit bi, loolu moo doon contexte bi. Alors puisque loolu la nag, kon ñoom suñu ñëwee tey nii, yëf yi ça peut évoluer au gré en tout cas des contextes. Loolu da ngay gis ni ñii respecté wuñ Sénégalais yi, respecté wuñ ñi aussi, respecté wuñ seen bopp aussi. Nit dafay am kaddu, as gor boo génnee kaddu ci moom, dara desatul ci moom, bàyyi ma sax a ko tane. Al xorr xorr maalam yatakalam la arab yi di wax. Nit dafay am kaddu, as gor ñoo ngi koy xamee ci waxam.
Waxam.
Sëñ Abdoulaye dafa daan wax ni as gor nee na kàddoo ma ko yeew, waaye buum du ko yeew.
Buum du ko yeew.
Ab jaam la buum di yeew.
Effectivement.
Waaye as gor kàddoom moo ko yeew. Ñoom nag ñooy xewal, bu fekkee ay jaam lañ, ñoo xam ni buum moo leen war a yeew, askan wi jëflante kook ñoom. Bu fekkente ni ay gor lañu nag, ñoo xam ni wax dëgg Yàlla seen kàddu moo leen di yeew.
D'accord, ci loolu, parce que comme ni nga ko waxee sànq rek, ñu defaale transition bi ci dañu nekk ci réew boo xam ne nee nañu li ci ëpp ay jullit lañu. Léegi wax waxeet bi moom, surtout que ci kilifa yi, mi ngi bëgg a maanaam bari. Gis nañu ko ci président Wade, gis nañu ko itam ci président Macky Sall bi nga xam ni nee na juróomi maanaam mandat bu njëkk bi tolloon ci 7 ans bokkul ci décompte bi. Kon mën na présenté wu ci li nga xam ni moom moo di élection présidentielle yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Mais ci beneen côté bi itam, gis nañu Idriss Seck bi noonu ay atam bu tollee ci at yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay bàyyi politique, mais déclaré na candidature am. Phénomène bii nii te mu nekk réewu jullit, yow ngay nekk itam nit koo xamante ni si nii côté googu ñoral na la trop trop ba ngeen taxawal mbir boo xam ne ni ànd sàmm jikko yi. Loolu ku ne xam ne ni bokkul ci jikko yi rafet di wax mbir ba pare di ci dellu ginnaaw.
Man de moom moo ci gën a dangereux la sax, ndax xam nga bu dee ku mel ni Macky Sall, mën nga ni mën naa am jàngul diine, xamu ko.
Moom Macky Sall.
Waaw, bu dee keneen la it, mën nga xam ni jàngul diine, xamu ko, wala boog am njàngam bënnu ci. Waaye Idrissa daa jàng diine. Da ko jàng.
Idrissa Seck.
Waaw, daa jàng diine moom. Te kooku mooy ki gën a dangereux yi. Jàng diine ba noppi te amoo kàddu, loolu moom moo gën a garaawati. Ndax ki xamul moom mën nga ni dafa xamul, li muy def da koo teg ci ak ñàkk xam. Waaye ki xam ba noppi di ko def ko ci ak maatay la nekk. La mu waxoon la war a respecté rek, dafa war a xam ni aay yi muy tere yi muy wax yépp am na lu ko ëpp solo, mooy mu respecté kàddu ga mu waxoon. Neewoon na daal sallallahu alayhi wa sallam référence la ci moom, dayoo la ci moom, ba at ya mu amoon bis bu ko amee moom day génn ci politique bi. Ba mu ko amee rek la waroon a génn ci lii lépp. Ñoo xam ne moom it dugg na ci dëgg-dëgg ña nga xam ne ñoom la borom bi doon wax seen waxi démb tey jii dëppoo na ak seen jëfi tey.
D'accord.
Sëñ laa doxoon na ko fii asgor. Gis nga dafa am nattukaay yu am solo yu ñu war di natte nit ñi. Kum mën a doon laa wax nag, lii beraluma ko kenn, ñëpp ci ñoom, ñëpp ci banseyam. Sëñ Abdoulaye dafa ne waxoon asgor ñoo ngi koy xamee ci la mu waxoon démb bi jëf tey ak see tey mu nga boole ko muy benn, mën na leen tàqale. As gor a ngoog, nit a ngi noonu. Booy wut koy àndal, koy àndal a ngi noonu. Booy wut nit koy séqalit ku mat nit a ngi noonu. Waaye koo peese ci lii àggul na la xam ni ak niteem matul ak ngoram matul. Lii nag beraluma ko kenn, muy Idrissa, muy président Macky Sall, muy Sonko, muy comme mën a doon ci mboolem ñi acteur politique yi. Ko ci nekk nanu natt sa waxi démb ak sa jëfi tey.
Ak sa jëfi tey. Moom Idrissa Seck, est-ce que yow njort nga ni mën na am sens ci élection présidentielle moom la ñu dëgmal?
Bon, vraiment man question yooyu moom xam naa ni soxlawuma sax, du ma ci sawar trop. Ndax ragal naa ni sénégalais yi, surtout ndaw ñi fii ñu toll nii, am na benn crédit bu ñu accordé ci nit ñi nag, profil yi nga xam ne ñoo ngi koy am ak vraiment seen parcours.
D'accord.
Ci seen wax ak seeni jëf di ko tàmbali méngale. Am na loo xam ne xëy na suñu ndey yeeg suñu baay yeeg suñu maam yi xëy na accordé wuñ ko woon trop ci crédit. Kii wa ma neex la ñuy wax, wala kii laa xam, wala kii wa kii xam ka ma xam, ma xam naa kii mu xam kee, kee xam kii, wala séqoon naa kii, wala kii suñuy tool yi maam ñoo digaloo woon tax nga jàppale ko. Waaye gone yi dafa mel ni nag ñoom changé nañ de paradigme. Nattukaay yi nii natte ñoom mel na ni changé nañ ko. Ñoo ngi seetlu nit ki ci profilam, ñoo ngi koy seetlu ci parcours am, ñoo ngi seetlu son discours aussi, parce que un homme politique c'est un discours aussi, mais ñoo ngi seetlu aussi ci programme boo xam ne proposé. Je ne parle pas de projet nag, mais de programme boo xam ne si.
Ci d'accord, ci noonu sax yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan fii 313 digital, moom Serigne Ababacar Mboup la ñu seet si tey. Xam naa ni dañuy ñëw ci li nga xam ni moom moo di proposition de loi bi nga xam ni yéen a ko porté te ngeen nekk ci bopp bi, muy ànd sàmm jikko yi. Ngeen waroon presque Sénégal, réew yi, maanaam gox-goxaat yi, kër kilifa diine yu ci bare bari, yóbbul leen benn texte boo xam ni da ngeen ko xaatim ngir ñu criminaliser li nga xam ni moom moo di mbirum góor jigéen fële ci biir Assemblée nationale, ba ñoom ñëpp ñu signé ko, mais ba ñu demee dañu ko rejeté. Ngeen def itam communication bu ama am solo ci ñi nga xam ni doon nañu dem ci élection législative yi, bëgg a représenter seenu askan ci biir Assemblée nationale. Wax ñi nga xam ni itam xëy na ànd nañu ci ak ñi ci ñàkkoon ànd, ngeen defoon ci liggéey bu ama am solo, ñi leen ci tont ak ñi ci ñàkk a tontu yëpp, ngeen dikkoon ci anam gën a yaatu. Est-ce que tey proposition de loi boobu noonu ci yéen la taxawee ba tax mënaguñ ko voté, wala ci député yi nga xam ni jamono ji ñu ngi biir Assemblée nationale ba tax boobu ba léegi Sénégal yi mënaguñoo gis ñu voté boobu les proposition de loi, te ñi ngi gis ñuy voté yeneen yi ay budget laa ko mën a tuddee ci biir Assemblée nationale boobu?
Waaw, xam naa vote budget moom mënut a ñàkk, ndax toujours assemblée moom donc loolu mooy liy jiitu. Ndax ñoom ñoo taxaw taxawaayu xëy na borom kër ci biir kër, bu xëyee mooy joxe dépense bi. Donc ñoom moom bu ñu xisee installé wu, loolu mooy seen priorité, mooy toppatoo budget ba pare. Réew mi lan la war a soxla ci alal ju mu war a dunde ci at mi ñu jëm.
Effectivement.
Waaye yaakaar naa ni ginnaaw loolu assemblée déggaatuñu mu def leneen. Alors quant à ñun nag, la proposition de loi, ñun la ñu waxoon ak sénégalais yi ñoo ngi ci ba tey, la ñu war a def tamit ñoo ngi ci woon. Loolu mooy bi ñu assemblée bi installé woo, may nañ leen ñu def seen session budgétaire d'abord ba pare, ndax booba député yi yëpp ñoo ngi concentré ci loolu. Alali réew mi fan la war a jóge, lan lañ war a def ci at mi ñu jëm, loolu lañ doon liggéey. Te wax dëgg loolu mat na ab liggéey aussi. Moo tax ñun ci décembre rek lañ leen saisir. Kon fekk na boobu session budgétaire bi mi ngi jeex. Ñu saisir leen ci bataaxal, xamal leen ni ñun dañu bëgg a daje ak yéen. Bind nañ président Assemblée nationale. Bind nañu ñetti président groupe parlementaire yi, ndax ku ci nekk mbooloo nekk sa ginnaaw, ngeen seqandoo ab liggéey la. Jaare ci ñoom moo gën a gaaw pour daje ak mbooloo ma foofu. Su ko defee tamit non inscrits yi ñoom ñëpp ñu bind leen bataaxal. Bi ñu leen bindee bataaxal yi tamit, président Assemblée nationale bu Sénégal, maam xaw ma nan Diop.
Amadou Mame Diop.
Waaw, ba fii ñu ma lay wax nii tontuwul suñu bataaxal boobu.
Tontuwu ko.
Ba fii ma lay wax nii tontuwul bataaxal bi ñu ko bindoon ba tey. Te dañ ko demandé rek ni ko am na ay activités yu ñu fi amoon, jox ko référence yi, ni ko léegi nag bëggoon nañ daje ak yow, waxtaan ci ak yow ci lii, ndax Yàlla dogal na yow yaa jiite assemblée. Waxuma la mu, waaye tontuwuñu sax suñu bataaxal boobu, amul tamit suite boobu ak léegi, xamuñu ci moom dara, dégguñu ci moom dara. Loolu it dafay baax askan wi xam ko. Beneen bi ci desee tamit, ñu bind ñetti président groupe parlementaire yi, ñoom tontuwuñu ci bind, waaye recevoir nañu ñoom ñëpp. Recevoir nañu ñoom ñëpp, ñu daje ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Vraiment waa Yewwi Askan Wi ñoo njëkk a recevoir. Ñoom Birame Souleye daj ak délégation bu yaatu, ñu daje biir assemblée, waxtaan ci, ñu feddali seen engagement, xam le ni ñoom la ñu waxoon ñoo ngi ci ba tey ji.
Waa Yewwi Askan Wi.
Waa Yewwi. Waa Wàllu Sénégal recevoir ñu. Ñoom tamit ak mbooloo ay député. Xam le it ñoom mën nañoo wax sax ni ñoom proposition de loi bi seen proposition de loi la.
Muy waa Wallu.
Ki nga xam ni moom moo ko waa Wallu, ndax ki nga xam ni moom moo ko porté woon principalement, ànd kook ay député, muy Mamadou Lamine Diallo, mooy vice président Wàllu Sénégal. Waa Benno Bokk Yaakaar tamit daje nañ ak ñoom à deux reprises.